Ba borom Ndiassane di génn àddina mi ngi am 19 ans, ndax 1895 la gane dunya. Borom Ndiassane génn àddina 1914, kon 19 ans la amoon. 19 ans ci zahir, waaye mel ni ku dund 114 ans ci baatin. Nekkoon koo xamante ni ku yéeme woon la ci gis-gis physiquement. Boo gisee Cheikh Sidi Mokhtar xam ni kii du nit ku zahir kase, baatin ba ëpp fuuf. Yàlla defal ko xëy ba boo xamante ni kenn du ko xool ak ay bëtam te sëggoo. Kooku nga bëgg nga ñu wax ci moom. Wal qawlu fi madxi Seydil Muxtaari shahaman, borom xel mu yaatu la woon, ku mënoon na naxanteeg nit ki la ba jël lim yor te du ko gëdd, du ko ñàkki teggin. Wal qawlu fi madxi Seydil Muxtaari shahaman sujaan, ku jàmbaar la woon. Boo newul jàmbaar amoo fit, suñ la nee kaay xare ngi sa bakkan mën na cee des, doo dem. Kon ku amoon fit la.
Yow Lamin, jëlal sa pilim, jéema tënk yi ma di lim ciw këyit mu doon sa njariñ, yaa keneen ko wut njariñam. Toppu sil te jël li ma wax, dama ni tey ma génne xikam.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyu ci nuyoo bu gën a tedd ci nuyoo yi, di jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ni bii moom la Yàlla jiital, muy xalif général Xaadiriya di Cheikh bu Ibnu Cheikh Sidi Mokhtar Ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta. Di dalal jëmm yu baax yi nga xamante ni bii ñoo ñëw seet suñu tey, di njaboot it ci kër gi, waaye di njaboot sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci ndigalu kan? Sëñ Jili Ablaye Fall, sëñ Jili Abdoulaye Fall, Modou Abdoulaye Fall, sëñ Jili Modou Abdoulaye Fall, di jëmm ju baax joo xamante ni bii ci lu baax rek lay dox, moom lay wax. Fonkit kër maamam yépp, ñëwoon fii Njaasaan tey, yebal fi njabootam ci lan? Ci bisam bu tedd bi nga xamante ni bi ci la jëm, muy sargal li nga xamante ni bii ñooy jëmm yu baax yi fi jóge woon dem ci tirailleur 14 18. Tey ngeen ñëw wàcc si fii ci Njaasaan, ci seen kër maam, ci résidence bi, ci kër Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kunta. Fekk fi nag jëmm yoo xamante ne bii ñoo leen di dalal, muy doom ci xalifa bi di Cheikh Baye Bekkaay Kunta, di doom ci xalifa général Xaadiriya. Cheikh Baye Bekkaay mi ngi fi toog di leen dalal, ànd ak ki nga xamante ne bii mooy Alhaji Mamadou Kunta, di coordonnateur bi, di rakkam waaye di xaritam, ci turu porte parole bi di Cheikhul Xalifa Kunta. Waaye ñu ngi toog yi tamit di jarbaat ci kër gi, di sët ci kër gi, muy Papa Alioune Kunta, waaye ànd ak Alburi yi tamit di sëtu sëriñ bi, moom it mi ngi ñëw teew ci jataay bi, ak ki nga xamante ne bii mooy oustaz nga xamante ci kër gi la jàngee, di Cheikh Sidi Lamine Cissé. Waaye ñu ngi ànd yi tamit ak ki nga xamante ne bii mooy Papa Abdourahmane Kunta, di doom ci Cheikh Bounama Kounta mu Cheikh bu Bekkaay, moom it tamit di sët ci sëriñ bi, ak sëriñ Amdi Kunta moom sëñ Cheikh Bounama Kounta, moom tamit mi ngi ñëw toog ci jataay bi, di sët ci sëriñ bi. Ñu di leen nuyu bu baax, di leen sargal, di leen dalal jàmm, di leen wax bismillah fii ci seen kër maam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, alhamdulillah, inna waliyallah, wala hawla wala quwwata illa billah, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, noo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci turu sunu kilifa sëriñ Jiili mu sëñ Moodu Abdoulahi Fall Ndar, ci turu kilifteefu sunu baay bi nu àndal di baay góora, jiite lépp loo xam ne ni dafa aju ci liggéey bi ñu nekk, te mu ànd ak gëstu waaye ak feeñal jàmbaar yu baax yooyu nga xam ne ni ñoom la kilifa diine yu baax yi joxe woon Ca ba France soxlaa, ba France jàqee jaaxle, daa di sàkku wàllu fii ci réew mi, sàkkoo ko ci kilifa diine yi. Loolu moo ñu tax a jóg tey. Gii kër nag di kër Seyxal Bunaam, yàlla na Yàlla yokk ay yërmandeem ak i maqaamaam, te barkeem ba, liggéeyam ba mu gën koo sëmbërtal ci réew mi. Ñu ne woon tey jii dinañ jóg ci ndigalu sëñ Jiili moomu, ñëw fekk ci kër gii, ñu defal ñu al xisas, maanaam ay nettali ci ñu baax ñooñu nga xam ne nii liggéey nañ liggéey bu rafet ba dem. Loolu mooy tànk yi. Ñu nuyu sunu kilifa gi di sëriñ Baye Cheikh Baye Bekkaay, di ko nuyu, di ko jéggulu ci toogaay bi pour émission bi normal rek moo tax ñu defe ko nii, waaye ñu ngi lay seedeel ni worma yi dara manqué wul ci sunu xol, ndax yaru taalibe nun nit ñu yare noonu la, waaye liggéey bi rek mel noonu. Sàllaaw bi ñu duggee ci orom urum bi rek la sunu kilifa gi daal di wàcc ca suuf, man ma fekk si ko, waaye jotaay bi rafet moo tax ñu defe ko nii. Bu ko defee ñu ngi lay nuyu ci turu sëñ Jiili, di la ziyaar. Nuyoo boobu nga tegal ñu ko ci loxoy kilifa gi, ñaan Yàlla guddal fanam, wéral ko te sàmm ko, yeggale ay mébétam. Bu ko defee tey daal mbokk yi, gëstu ñooñu nga xam ne lislaam musta deñ di wax ni xad maata xawmun wa ma maatat fadailuhum wa aasa xawmun wa hum fi naasi amwaatu. Loolu Yàlla da koy dogal. Da ngay gis nit ñoo xam ne jiitu nañ bu yàgg, waaye seen ngëneel di tasaaroo ci àdduna bi rek, da doon bustaan boo xam ne nii récolte rek lay doon léegi. Waaye nga gis koo xam ne mi ngi dund te daanaka buñ doon lim ci aqiiqa boole nañ ko ci ñi faatu bu yàgg, ndax ñàkk gu mu ñàkk ay ngëneel. Looloo tax sëriñ Jiili xër lool ci maamam yu baax yi, ndax jenn maam ju nekk rek mooy maam yi ñëpp. Ci kilifaam yu baax yi ñu ñëw gëstuwaat leen, xamle leen, jàngale leen ci école yi. Incha Allah loolu ci suñu yéene la ak wàccaayu bis bii nga xam ne ñu ngi ko jàpp le 5, le 6 bii di ñëw. Bu ko defee loolu mooy mbir mi. Ci kanam nag sunu coordinateur di Baye Gora dana ci jël kaddu, wax li tax bis bi ñuy waajal ak niñ ko bëgg a doxale ak niñ ko bëgg a àndeek waa kër gi. Bu ko defee sëñ Yaqin moo nekk ci wàllu caméra bi, moom it nekk ci bokk ci délégation bi, waaye yoreel nu wàllu caméra bi. Bu ko defee daal lii daal laa doon ubbee. Xam naa ñu jox kilifa yi Baye Gora bala bu ñu daanelee nag yow nga daal di ñëw ci sa kaddu, incha Allah ñu dalal la nga jël sa kaddu bu boobaa.
Jërëjëf cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax yow it ci turu kilifa gi nga xamante ni bii moo la yebal, di sëñ Jiidi Ablaye Fall Ndar, di jëmm ju baax ju tedd nga xam ne fii kër maamam la, di kër Cheikh Mouhamed Kounta. Waaye ñëw ngeen laaj si koo xamante ni bii ku neex a wax la. Muy kan? Muy sunu maam Cheikh Sidi Mokhtar Kunta. Muy kan? Muy sët ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di sët ci Uqba Ibnu Naafi, di sët ci Cheikh Sidi Mouhamadul Bekkaay bu walaata, waaye di sët ci Cheikh Bounama Kounta, waaye di doom ci Cheikh bu Mouhamed Kounta. Cheikh bu Mouhamed Kounta bi nga xamante Cheikh Bounama dugg si def fii 1800, jël fii jigéen ju baax joo xamante ni bii moom la ñuy wax Maam Makoddu Diop, am ak moom Cheikh bu Mouhamed Kounta. Cheikh bu Mouhamed Kounta moo dem fële ca Mbengeen Boy, jël fa soxna su baax suñuy wax maam Absa Boy. Absa Boy, maam Absa Boy moomu moo jur taaw ba di Cheikhul Bekkaay. Cheikhul Bekkaay moomu bi nga xam ne Cheikh Bou Kounta génn na àddina di 14, moom moo tooge xilaafa baayam. Rakkam ju baax ja di maam Cheikh Sidi Maxtaar, kooku nag moom ngeen ñëw di laaj ci moom, ndax kooku moo demoon. Bi muy dem yan condition la demee? Ndaxte magam moo fi ne ba mu bokkal ndey ak baay, waaye ñu ko magoon ñu bari ñu ngi fi, waaye magam def ni du may yóbbu mukk ñi ma bokkal baay, bàyyi fi ki ma bokkal ndey ak baay. Ki ma bokkal ndey ak baay nag mooy maam Cheikh Sidi Maxtaar. Bi mu fi jógee itam ànd na ak ay góor Yàlla, du moom rek leen bàyyi mu dem, ndaxte booba ay atam bariwul woon. Waaye magam ju baax ja ba mu ko woo dëj ko, dafa am ci taalibe yi ñoo xamante ni dañoo taxaw ni ñoom du ñu bàyyi seen doomu sëriñ Muy dem ci lu mel noonu, ñoom ñu toog di ko seetaan, ñoom it danoo volontaire ni ñoom dañuy dem. Ki jëkk ci loolu mooy góor gi nga xamante ne bii ñu ngi koy wax maam Sidi Diop. Ki ci tegu mooy góor gi ñuy wax maam Massar Mbow. Ki ci tegu mooy góor gu ñuy wax maam Mor Mati Diène. Ki ci tegu mooy maam Mor Kati Cuun. Ki ci tegu mooy maam Sanor Ndiaye ak maam Jàmme Ndour ak maam Sidi Bala ak maam Balla Jara ak maam Bakary Sow ak maam Balla Sall, ñuy 10 góor Yàlla ak moom muy 11. Keroog bi ñu toogee, magam ju baax ji daf ñu leen: jëmm ji ngeen di àndal day, dénk naa ko ni ko sama taalibe yi, sama baay du ñu génn àddina. Barke démb ma yebal la, boole la ak ñoom, nga ñëw di ma leen laaxaan. Dama nga may garantil ni ma di nga leen delloosi. Maam Cheikh Sidi Maxtaar xool ci kaw, wàcce yi bëtam, ñaareelu yoon, ñetteelu yoonu question bi, mu ne ko nangul naa la ko, ñëpp dinaa leen dellusi. Mu ne ko garantil naa la ni sa ginnaaw dara lu leen di lor du fa jóge, ndax maa topp seen ginnaaw, waaye bu ko kenn jiitu, ndax kanamam bal du fa jóge di lor kenn. Kooku mooy maam Cheikh Sidi Muxtaar. Mu dem ak jàmm yi tamit, waaye dal di ñibbisi ak jàmm ak 10 góor Yàlla yi nga xamante ni bii ñoom la àndaloon. Toogaat fi nag, jël fi ay soxna, am fi ay doom, ba Yàlla dogal na sunu xalifa bii tey nga xamante ni bi mooy xalifa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Ndax barki démb la ñu jóge fële ca Mali, lu mat 17 réew teew fa, ñëpp di ay naar yu xonq, ni Cheikh Bou Sidi Makhtar Kunta mooy xalifa général Qadiriya, mooy xalifa Seydina Muhammad. Xalifa gi nag mi ngi ko jëlee ci kan? Mi ngi ko jëlee ci maamam Cheikh bu Mohamed Kunta. Waaye maamam Cheikh bu Mohamed Kunta kat mi ngi ko jëlee ci maamam Cheikhul Bunaama. Cheikhul Bunaama mi ngi ko jëlee ci maamam Cheikh Sidi Bekkaay. Cheikh Sidi Bekkaay mi ngi ko jëlee ci maamam ju ñuy wax Cheikh Sidi Mohamed. Cheikh Sidi Mohamed mi ngi ko jëlee ci maamam ju ñuy wax Abdourahmane. Abdourahmane mi ngi ko jëlee ci maamam ju ñuy wax Cheikh Sidi Ahmed Sahi Bunaama. Kooku moo waroon baaba dem Makka, ñëpp dégg nañ ko. Cheikh Sidi Ahmed Sahi Bunaama, kooku mi ngi ko jëlee ci maamam ju ñuy wax Abdourahmane. Waaye Abdourahmane mi ngi ko jëlee ci maamam ju ñuy wax Cheikh Sidi As Boubacar. Cheikh Sidi As Boubacar ci ñetti doomi Cheikh Sidi Mahamadul Bekkaay wala tey la bokk. Cheikh Sidi Mahamadul Bekkaay moo jëkk am ci Kunta ñetti doom, moo taawloo Cheikh Sidi Mahamadul Kunta yu Saqir ak Cheikh Sidi As Boubacar ak Cheikh Sidi Amar Cheikh. Kooku mi ngi ko jëlee ci maamam ju ñuy wax Cheikh Sidi Mahamadul Kunta yu. Kooku mi ngi ko jëlee ci maamam ju ñuy wax Cheikh Sidi Ali. Kooku jëlee ko ci maamam ju ñuy wax Cheikh Sidi Yahya. Kooku jëlee ko ci maamam ju ñuy wax Ousmane. Kooku jëlee ko ci maamam ju ñuy wax Yaxsir. Kooku jëlee ko ci maamam ju ñuy wax Dawmaan. Dawmaan jëlee ko ci maamam ju ñuy wax Shakir. Shakir jëlee ko ci maamam ju ñuy wax Aqib. Aqib jëlee ko ci maamam ju ñuy wax Seydina Uqba al Mustajab. Moo juddoo ci ëttu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. À 620 la gane àddina. 622 Seydina Mohamed gàddaaye Makka dem Madina yóbbaale ko. Le 8 juin 632 la Seydina Mohamed génn àddina. 662 la Seydina Ali génn àddina. Maawiya Ibnu Abu Sufyaan yebal maamam Uqba Tunisie Xayrawaan. Loolu moo indi ahlu kuntu fii ba Sénégal jot ci tey. Kon bu ñu ci jotee, lan waxoon seen maam ni ko al mustajabu dahwa ila yawmul qiyam feeñ na, ndax keroog ba ñuy dem dañ ni ko waxal nga ñaan sa maam ci sa maam Seydina Muhammad, 10 góori Yàlla yi nga àndal ñëpp dellu si ak jàmm. Mu ni leen sunu borom xamal na ma ni ma Yàlla may na ma ko, ñoom ñëpp dinañ dellu si, ñoom ñëpp dellu si nañu Njaasaan. Kon ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye seen jiri nag dafa dëkk ci Njaasaan, bokk ci Njaasaan. Ndax lan? Ndax maamam Cheikh Ibrahima Fall, maamam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci ñi nga xamante ni bi gàjj nañ fii ci Njaasaan. Waaw, ba nga xamante ni Cheikh Bou Kounta woo na ko, gërëm ko, ni ko loo bëgg? Mu ni ko li nga defal gaa yi. Mu ni ko lan? Mu ni ko parce que da ngaa jël sa doom may sëñ Babacar Sy, jël sa doom may sëñ Modou Moustapha Mbacke. Soxna Mariam Kunta nga Tiwaawoon, soxna Astu Kunta ma nga ak sëñ Modou Moustapha. Mu yëkkati soxna Ami Kunta may ko sëñ Cheikh Ami. Mu am ci soxna Ami Kunta may ko sëñ Amdi Moustapha Fall. Mu am ca sëñ Cheikh Ami. Sëñ Cheikh Ami moomu moo jur Modou Rotol ak Modou Sural. Kon bu Jili Fall ñëwee def lu mel nii, waajuram mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal, ndax lii mu def day ñun la waroon. Loolu la ko sëriñ bi wax keroog ban fay jëkk a dem, ni loolu mu def nee na moom la waroon, ndaxte moom moo waroon a taxaw tey sargal ñi nga xamante ni bii ñoo fa des, parce que war na ko. Nee na kon bu ko sëñ Jili defalee, mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal, mi ngi ànd ak moom ci bis bi, mi ngi ci kanamam, mi ngi ci ginnaawam, mi ngi ci ndijooram, mi ngi ci càmmeñam. Saa bu gestoo dina ko gis, incha allahu rabbil alamin. Loolu daal lañu amoon ci loo xam dañ koy ubbee, ndax ku mel ni oustaz Sidy Lamine Cissé mi ngi fi, jànge ci kër gi, di borom xam-xam bu mag boo xamante ne wax dëgg Yàlla àddina bi yëpp fi mu toll nii xam nañ ko.
Ci njàngam ak xam-xamam ak histoire am, li mu xam ci taarix ak këru diine yi, ñu war ko jox moom tamit mu jël ci kaddu. Ñu yamaleegul foofu rek sunu kaddu, ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ah, bii taarix de moom xam naa ne ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci rajo yi toujours, boo nu ko mënoon a bindal daal wala nga fexe ba nu jot ko, dinaa fi bàyyi sama numéro, nga xam ne bu ñuy defee ti waxtaan ak wàccaayu bisu Njaasaan bi, ndax sax année dañ koy def rajo Best FM ci Thiès, semaine bi ñuy waajal gàmm gi, muy waxtaane Njaasaan, dinañ di ñëw sax ci bis bi def ko direct. Waaye lii nag ñu ngi doog a am jotaay bu mel nii boo xam ne ci résidence bi lañ ko defee. Waaye yow daal danaa jël sa numéro, waaw, ñu gën a kii, bu laajee nga ñëw, buñ koy waajale ci ñu woo la nga ñëw ba Thiès sax, ñu dalal la ci rajo beeg télé bi. Bu ko defee oustaz Sidi Lamine la ñuy bëgg a jox kàddu gi. Man dama am benn, dama xamul ko fi doonati woon xalifa, waaye keroog maa ànd ak sama baay ñëw fi. Sama baay taalibe Cheikh Ibra Fall la, sëñ Abdou Sakor Fall moo doon wasilaam. Waaye bi mu dafa jekki-jekki woon daal di gëmm, maanaam ak silmaxa dab ko. Waaye ku Yàlla mayoon la nag ci alxuraan, mu am cër. Mu jekki-jekki benn bis ma xëy nuyu si ko rek, mu ne ma dañuy siyaar Njaasaan, sama bët yi fa laa yaakaar ni xalifa boobu moo demee jàmbat ko ko dana wér, danaa xoolaat. Man daal ki fi nekkoon avant 2007, xaw ma maam bu la tuddoon, xaw ma bay bu moom lañ fi fekk, moo ñu recevoir. Man rek, man ak sama papa ñoo ànd benn heure bii rek, tàkkusaani suuf. Ñu dikkee mu ne ko: "Ah, man de silmaxa gi damaa dab, waaye bu ma sañoon daal danaa gis, te dafa mel ni daal yow lañ ma won ni ma soo ma ñaanelee dinaa gis." Mu ne ko: "Sëñ Cheikh, di nga gisaat." Wallaay sama baay dundaan na fi at yu bari. Ay bëtam bi muy dem bar sax ay bët yu leer naa ñi la yóbbaale. Gisuma lu mu ko jox nag sax keroog, waaye dana ko: "Sëñ Cheikh, di nga gisaat." Waaw, nga xam ni barab bii moom waa kër Cheikh Ibra Fall xam nañ ko lool. Waaw, xam nañ ko lool. Sama maam demoon na ci guerre bi, Cheikh Ibra Fall moo ko tànnoon. Waaye nag biñ dikkee ñoom Cheikh Abdou Sakor Fall lañ féetewoo. Pour wax leen ne Njaasaan moom ak kër Cheikh Ibra moom loolu alaaxa matina la moom, alaaxa bu dëgër la moom, boo xam ne démb la woon. Doonte nag ñu bari umpale nañ ko, ndax waxtaankat yi tamit dañoo xaw a lu bari dañ koo leeralagul ba tey. Waaw, waaye Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Bu ko defee Oustaz Lamine, dañ lay jox kàddu gi nga ñëw incha Allah. Bismillah. Kon ñu jox Oustaz Sidi Lamine Cissé mu ñëw moom it indi ci kàddoom ci jotaay bii nga xam ni daal dundalaat, ndax man arraxa waliyan fa ka annama ahya, kuy dundal jaar-jaari wali yi dafa mel ni dëgg leen a dekkalaat, wanewaat leen ba ñëpp gis leen. Loolu daal tey mooy sunuy tànk, ñu jox la kàddu gi yow it. Wasalaamu aleykum.
Azkuri saalihiina wa sammihim fa bi zikrihim tanzilul barakaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki àddina bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci xadara bu màgg bi nga xam ni mooy Njaasaan, waaye di leen nuyu ci turu xalifatul am li tariqatil qadiriya abu ruux li zuriyati jaddina Cheikh Abina Ahmadul Kunti, di sunu maam Cheikh bu ibnu maam Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Abu Muhammadul Kunti. Waaye di leen nuyu ci turu njabootam gii nga xam ni ñoo ñu woo ci lu màgg lii, fa tabarakallah, di ci jiital sëriñ Baye Bekaay Kunta, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram. Waaye di nuyu bu baax alxaaji maam bu Mamadou Kunta, alxaaji Mamadou Kunta mi nga xam ne mooy coordinateur bi. Di nuyu sëñ Papa Ali Kunta ak sëriñ Hamdi Kunta ak fa tabarakallahu sëriñ Alburi ak sama nijaay Amen Mbaay mii yoroon kàddu gi. Di leen dalal, di wax ni wal qawlu fi matqi saydil muxtaari shahaman sujaan bal saydal abraari. Su dee da ngaa bëgg ñu wax ci maam Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ni mooy doomu maam Cheikh ba Mouhamed Kounta ji, ba borom Njaasaan di génn àddina mi ngi am 19 ans, ndax 1895 la gane dunya. Borom Njaasaan génn àddina 1914, kon 19 ans la amoon. 19 ans ci zahir, waaye mel ni ku dund 114 ans ci baatin. Nekkoon koo xamante ni ku yéeme woon la ci gis-gis physiquement. Boo gisee Cheikh Sidi Mokhtar xam ni kii du nit ku zahir kase, baatin ba ëpp fuuf. Yàlla defal ko xëy ba boo xamante ni kenn du ko xool ak ay bëtam te sëggoo.
Kooku nga bëgg ñu wax ci moom. Wal qawlu fi madxi Seydil Muxtaari shahaman, borom xel mu yaatu la woon, ku mënoon na naxanteeg nit ki la ba jël lim yor te du ko gëdd, du ko ñàkki teggin. Wal qawlu fi madxi Seydil Muxtaari shahaman sujaan, ku jàmbaar la woon. Boo newul jàmbaar, amoo fit, suñ la nee kaay xare ngi, sa bakkan mën na cee des, doo dem. Kon ku amoon fit la. Sujaan bal sayyidal abraari, moo nekkoon gaa yu baax yépp. Boo leen tegee, ki newoon seen sang mooy Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti, doomu Cheikh bu Mohamed Kunta. Kooku nga bëgg ñu wax ci moom. Kaana al xabibu aw sharifu akramal axlaaqi adimu niddi fi jamil imlaaqi. Nee na nekkoon na koo xamante ni akramal axlaaqi, moo gënoon a tedd ñëpp jikko. Cheikh Sidi Mokhtar, lu ko nit gënoon a bëgg mu bokk ak yow. Sëtam yeeg doomam yi moom lañ nuru ci loolu. Boo leen gisee, xëccoowuñ daraja, xëccoowuñ am am, xëccoowuñ bëgg-bëgg. Lu leen nit gën a bëgg ñu bokk ak yow. Seen waajur wa ak seen maam ba lañ ko donnoo, muy Cheikh na Cheikh Sidi Mokhtar mu Cheikh bu Mohamed Kunta. Animu nit di ku ñàkk ndend la fii jamil imlaaq, ci mboolem seen kilifa diine yi, ku mel ni Cheikh Sidi Mokhtar yomb ci. Kuñ ne kaay ñu yónni la, te ki la yónni sa mag la, ndax moo taxaw sa taxawaayu waajur, yéen a bokk ndey ak baay, mu ne la: yow kat dama lay yónni, dama lay booleeg ay mag ñoo xam te ni ñoo la féete mag. Nga ne li may dalalee seen xel mooy dinaa dem, kenn du ci xoosu, kenn du ci gaañu, te kenn du ma jiitu. Kooku nit la koo xamante ni ko xam ay responsabilité la. Nit la koo xamante ni kaana yu'til miskina wa yu'ti saaila, yut'imul miskina wa yu'ti saaila. Cheikh Sidi Mokhtar, doomu maam Cheikh bu Mouhamed Kunta, miskin yi bañ ko ñàkkee gis la ñàkk gis ku leen jox. Yut'imul miskina ala xubbihi nag, am ci soxla aajo, li nga am aajo di ko joxe moo gënal Yàlla fuuf li nga amatul aajo di ko joxe. Cheikh na Cheikh Sidi Mokhtar nag nii ñuy waxtaane, nekkoon na koo xamante ni ku amoon aajo ci lim daan joxe la. Daawul bàyyi ba ñàkk ci pexe doog koo joxe, déedéet. Kaana yutimul miskina wa yuti saaila. Képp ku ko daan laaj, maam Cheikh Sidi Mokhtar Kunti daan na yëkkati alalam di ko def ci yow. Kooku ngeen bëgg ñu waxtaane ko. Qad shaa amruhu salil ayaala, ay mbiram tasaaroo na. Laajal famille bi, ahlul Kunti, kan mooy Cheikh Sidi Mokhtar? Wala nga jóge fi laaj ko Bambara kan mooy Cheikh Sidi Mokhtar. Demal ba Malicounda nga laaj leen kan mooy Cheikh Sidi Mokhtar. Demal ba Ngëriñ nga laaj leen kan mooy Cheikh Sidi Mokhtar. Waaye demal ba Mbuleem nga laaj leen kan mooy Cheikh Sidi Mokhtar. Boo fi jógee duggal ma Tamba, nga romb ko dem ba Mali, nga laaj leen kan mooy Cheikh Sidi Mokhtar. Way juróom wa Cheikh bu Mouhamadul Kunti, borom Ndiassane, ba muy génn àddina, laata moo génn àddina ci 1914, dafa am bambara yi ku ñëw indi wërsëg wu yaa def ko ci mbuus, takk ko, ñëw ni kii Cheikh Sidi Mokhtar doomu maam ab sa booy moo ko moom. Cheikh Bou Kounta dajale njaboot gam gépp ne leen ubbil, dindi leen imbi bi, ñu imbi ko, dindi ko, muy alal ju bari. Mu ne lii Cheikh Sidi Mokhtar ko moom. Bambara waxal ko seen bopp ni lii addi la joo xamante ni ay nit a daje ni kii kat da leen di waat ci Yàlla, kii da leen di dimbali ci zahir ak baatin, moo tax ñu yëkkati alal ji jox ko ko addiya. Cheikh Bou Kounta ne ko lii lew na la domm, mu jël ko tasaan ci zahir. Daawul bëri lu muy dem Mali, bu fekkee mos naa dem Mali, waaye daan jékki-jékki ànd ak àll di nekk ci xaal. Nga ne ko lu waral lii? Mu ne Mali laa nekkoon di leen waar. Koo koy Cheikh Sidi Mokhtar. Bu ko defee ñoo ngi gàttal foofu kàddu yi, fa tabarakallahu, ndax sama ndijaay dugg na ci historique bi, ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon ci guerre ba. Moom mii moo ñu ko déewoon, ñu tëggoon ko ci ay bayti ci xasida bii ñu doon wax, fa tabarakallahu. Kon nag jaaroon na ci at-takraar yu allimul ximaar, moo tax ñu ci bañ cee jaar. Fa tabarakallahu, ñoo ngi gàttal kàddu yi foofu. Wa fiikum barakallah.
Moom mooy oustaz
Sidi Lamine Cissé.
Waaw, bàyyi. Bu ko defee maam Sidi Mokhtar moomu mi ngi fi dund 59 ans. Noonu la de. Ah, waaw, baal leen ma de sëñ bi, kon du direct baax na wax. 59 ans la, 1895 ba 58 ans. Bu ko defee maam Cheikh Sidi Mokhtar moom 1895 la dund, la gane dunya, 1895 ba 1953, dund 58 ans yoo xamante ni mel na ni ku dund 158 ans ngir taxawaayam. Ba tey kenn fàttewu ko. Histoire dugg na ci histoire, dugg ci duggin boo xamante ni histoire du ko fàtte mukk.
Ku tudd jàmbaari lislaam yi, jàmbaari tariqa yi, il faut nga boole ci maam Cheikh Sidi Mokhtar. Fa tabarakallahu, moom la ñuy fàttaliku nag. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp, Yàlla taas ñu ci barkeem. Wa fiikum barakallah.
Jërëjëf oustaz Cheikh Sidy Lamine Cissé ci kàddu yu rafet yi, macha Allah. Fii la jàngee, di doomu kër gi, di taalibe ci kër gi, maamam nekkoon taalibe ci kër gi. Waaye wax dëgg Yàlla, ah, Kunta koy sagoo ci guddi yi ñu toll ci xam-xamam. Yal na la Yàlla def mag te sàmm la ci bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Oustaz Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay bégee lool. Moom daal waxuma dañ doon dox si, waaye lu baax nag moo sakkan. Waaye gisaale nañ fi loo xam ne nii ressources humaines boo xam ne nii soxla nañ ko lool. Moom daal oustaz, yow moom danaa la woo yow it, ni ma wax ci sunu nijaay ji, dinaa la woo ñu def ay jotaay. Xam naa téere bi nag booy ñëw nga bind ko indiwaaleel ma ko, waaye danaa la invité bu boobaa bisub alxamis lay doon, ñu waxtaan ci Njaasaan. Ndax tey jii fi mu ne bu ma fi jógee, kuréel gi laa war a dalal tey ci guddi gi. Ma am émission boo xam ne ci laay këru diine yi laa ko tuddee. Këru diine yëpp lañ ciy dalal, ñëpp lañ ciy waxtaane. Bu ko defee incha Allah dinañ la ci woo. Moom daal, ñoom daal ñooy mag ñi daal, boo leen seetee ñooy daairatul xayri. Xam nga Alxuraan danaan wa yu'azziballahu al munafiqina wal munafiqaati wal musrikina wal musrikaati azanina billahi zanna sawi alayhim daairatu sawi. Waaye nag ñii ñooy daairatul xayri. Waaw, Alxuraan moom boobu daayira moo tax daayira war nañu ko formaliser ba mu gën a baax, ndax daayiratul xayri moom bu ne daayiratu sawi rek war nañoo xam ne daayiratul xayri yombul. Waaw, bu ko defee ñu daal di jox bay góora, ndax fi mu ne jotaay bii dañ ñu ngi ñu ciy xaar ci Thiès, ñoo xam ne tamit seen famille Thiamène bi nga xam ne ni ñoom it seen maam tirailleur la woon. Fi mu ne waaj nañ ba jekk, ñu ne leen il faut ñu dem Ndiassane ba ñëw. Bay góora nag yaay tëj jotaay bi. Bu ko defee ki fi teewal kilifa gi sunu wet, bu dee da ciy sànni ay kàddu ñaanal ñu nu mu ko doxale rek. Moom daal nu mu ko doxale rek ñu jël. Ko defee bisimilah bay góora.
Jërëjëf sëriñ Amdi Moustapha Sène. Ginnaaw bu ñu jëlee sunuy nuyoo sof ko ci sa yos, dañuy ñaanal rek sëñ Cheikh Bekaay mii toog, di jaarale sunu ñaan ci moom, di ñaan Yàlla yàggal fi sëñ bi lool, mu yàgg ci sunu kanam, yàgg noo jiite. Jataay bi nag nii mu demee moom bettu ma, ndax ku xam ëtt bi xam ni ëttub xam-xam la. Di sant bu baax it Abdourahmane Kunta mi nga xam ni ci ëtt bii la bokk. Xëy na sunu teewaay bii tey moo ko coordonné, waaye am gëstu bu am solo boo xam ne mu ngi koy def ci lii nga xam ni moo ñu yëkkati. Ànd ceeg professeur yi mu àndal ba bind ci ay livre. Kon looloo tax moom jataay bi nii mu demee, man séentu woon naa ko. Lii nag dafa fekk si rek li nga xam ni moom la sëñ Jili Fall mii bëgg, ndax bii mooy troisième édition bi. Jàpp naa ni ca première édition ba nëgë ni saa bu nu jógee ànd na nag moom ñëw Njaasaan. Ci premier ba ñëw nañ fi, deuxième édition bi ñëw nañ fi, troisième édition bi moom ñu dellu si. Ñëw bii nu ñëw ci troisième édition bi nag dafa am beneen kii bu ci feeñ, facette bu ci feeñ, mooy lii nga xam ne ñu ngi ko doon def léegi. Ndax Sëriñ Jili moom yemul rek ci ni nanu jàpp bis fàttali ko ci maam yi, waaye dafa xam ni 1914, 1918 ak tey 100 at la ak nangam. Ca maam yooyu nga xam ne mooy seeni maam, di maamam moom di seeni maam, sëñ Sidi Maxtaar Kunta mii bokk ci, Sidi Ahmed si mu Seydi Hadji Malick Sy ci moom ca la bokk. Moom ñetti maamam bokk ca, muy sëñ Fallou Fall di taw maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar mii rakkam bokk ak sëñ Fallou Fall benn waajur bu góor ak benn waajur bu jigéen, ak sëriñ Basirou Fall. Ñoom ñetti ñii ñëpp bokkoon ca. Sëñ Fallou Fall moom des fa ba nëga ni kenn xamul barabam. Mu xam ni loolu bu ñu ko bàyyee noonu rek, ñu tënk leen ci biir baatu tirailleur sénégalais, dinañu dem ba jëmmi jamono seenu tur day fay. Mu ni kon maam yooyu moom dina sàkk benn bis boo xam ne da leen di génn ci biir tirailleur sénégalais yooyu, wut bis boo xam ne dina leen ci màggal. Saa bu jotatee ñëpp xam ni bis bii ñi ko waral mooy tirailleur yi nga xam ni Danoo bokkoon ca guerre ba, waaye jóge woon ci këri diine yi. Loolu it yamul ci nañ ko def rek, dafa bëgg nu bindaat ko, ndaxte moom nasaraan bi moom moo bind histoire ca dafa seet la ko ca arrangé moom, mu bindee ko ni mu ko arrangé. Sëriñ Jili nag li mu bëgg mooy histoire bi ñu bindaat ko ca na mu nekke woon. Loola nag xëy na comme fekke wuñu ko nun, li nu ci mën a am mooy comme lu mel nii tey, lii nu fi dégg ci sëñ Cheikh Sidi Makhtar Kunta ak ñamu àndaloon, jàpp naa ni loolu leer na nañ ca ki ko doon wax. Ku ko dégg lu muy wax di nga xam ni kii li muy wax lu mu xam la. Kon loola sañ nañu koo bind. Ku ko bind, foo ko gëstoo ci boo dellusee ca coslaay la, di nga fa fekk lii nga xam ni moom la wax. Kon di nga xam ni loolooy li wér. Loolu nag la fas yéene def ci këru képp koo xam ni bokkoon nga ci tirailleurs yooyu demoon ca guerre ba 1914 1918. Kon boobu mooy li nga xam ni moom moo dolliku si tey ci yëf yi, ndax ci yéeneem am na tabax, am na yéene moom tabax ab musée. Mu ngi ciy dox ay jéego. Musée boobu tey bu Yàlla defee mu sotti, gëstu yii nga xam ne ñu ngi koy def ci këri diine yi, bu luñ ci gëstu ba am ko, ca musée ba lay dem. Bu ko defee loola, fii ak ay at, saa boo ko soxlaa, boo demee di nga ko fa fekk. Ndax tey tirailleurs sénégalais yi nga xam ne ñoo demoon ci guerre bi, ci première guerre mondiale, tey boo demoon tey jii ci archive nationale di gëstu ci ñoom, li nga ciy gis lu bari. 39 45 rek nga fay fekk. Mais 14 18 moom tey foo mën a jaar di dem di gëstu, la nga ca mën a gis lu bari. Kon loolu buñ ko bàyyee nii rek mu dem, dinañu dem ba jëmmi jamono même tur ya ca demoon sax ca bokk ci këri diine yi kenn dootu leen xam. Loolu nag la sëñ Jili bëgg a sauvegarder, moo tax mu sàkk bis bii nga xam ne mooy le 6 mai. Ren nag muy def ñaari fan. Le 5 bi moom professeur yooyu ma wax, sëñ Abdourahmane Kunta ca la bokk, Mor Ndaw mi seen président ca la bokk, ak yeneeni professeur. Le 5 bi ñoom la ñu fas yéene ñu am benn kii boo xam ne colloque boo xam ne dañ koy def, gëstu yooyu nga xam ne ñoom ñu ngi ko ciy def, kenn ku ci nekk ñu jox la kàddu nga moom nga saraa li nga xam ni moom jot nga koo gëstu. Ñu invité it étudiants yi ak élèves yi ñu ñëw teew. Bu ko defee ñoom lañ fay dégg dinañ ko mën a bind, dinañ ko mën a boole ci ñi nga xam dañuy def ay thèse. Ko defee yooyu yëpp day tax lii mag ñi def nga xam ne moom jot nañ koo xam ba gëstu ko dootul réer. Kon sëñ Jili daal loolu moo ko yëkkati ca mu xam ni moom ëtt bii, comme ni ma ko waxee, dafa bokk ci ëtt yi nga xam ni taarix la ci mbir moomu. Moo tax ba mu ko tàmbalee ba nëga ni saa bu jógee mooy sol dàllam ñëw teew. Ren jii moo ko naroon da bi muy xëy na dem Dakar ne nañ ko xaar, waaye bi mu toogee ba xaw a naaj mu ni comme naaj na, ñun nañu jël taxi ñëw ndax day bañ a guddee. Kon loolu mooy waral tey ji ñàkk a teewam. Waaye kon ngeen xam ne daal sëñ Jili ak yéen bis bii lii muy def yéen la koy defal. Kon bis baa ngi noonu, ñu ngi leen ci xaar yéen ñëpp. Salaamaaleykum wa salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Gora, moom nag moo jiite liggéey bi yëpp. Ñun tamit ñu fàttali ñu ngi fi teewal sunu coordinateur, sunu président groupe bi yor wàllu communication, muy sëñ Pape Seck. Incha Allah mi ngi ci yitte yi rek, dañuy tasaaroo bu nu xëyee, ku nekk jaar ci benn wàll. Fi mu ne moom ak sëñ ji la ñoo ànd. Bu ko defee rek sëriñ bi kàddu gi moom lañ koy jébbal, xanaa sëñ Baye. Bu ko defee ñu jox la nga dalal sëriñ bi, mu jottali ay kàddoom, daal di ñaan. Incha Allah ñu dellu ca beneen liggéey bu mel ni bu ñuy xaar Thiès.
Jërëjëf sëñ Wade, Baye Gora, ci kàddu yu rafet yi nga xam ni moom nga yëkkati ak fi nga ko yëkkatee ak fi nga ko daaneele. Jërëjëf sëñ Sène, yow it ñu lay ziare bu baax, di la ñaanal Yàlla gudd fan ko ànd ak wér ci lu rafet li nga xamante ni bii moom ngeen doxal lislaam bi yëpp. Sëriñ Ñang, yow it ñu ngi lay nuyu bu baax ci taxawaay bu rafet bi.
Parce que lii ñuy wax fii ci ëttu kër maam Cheikh bu Mouhamed Kounta, bu demee ba àddina mën cee jot, kon ñu mel ni yéen war nañ leen a ñaanal Yàlla yokk li ngeen di def mu nekk ay télé télé. Waaye jëmm ji ngeen di waaj a jox kàddu nag, jëmm la joo xamante ni bii xam naa ne fonk seen jëmm yi moo ko génne, waaye li muy génn bariwul. Ñun de fii ci ëtt bi leen dëkk, waaye li muy génn bariwul ndax borom kurus la, këram rek la nekk, muy Cheikh Baye Bekkaay Ibnu Cheikh bu Sidi Mokhtar Kunta Ibnu Cheikh bu Mouhamed Kounta, di jëmm ju baax joo xamante ni bii ku fonk kër maamam la, waaye ku fonk ahlu kunti la, waaye ku fonk maamam Cheikh bu Mouhamed Kounta la. Muy jëmm joo xam ne bu waxee nga naw ko, waaye bu jëfeet nga naw ko, doo ko gis ci dara loo xamante ni da ngay wax cim. Di leen jërëjëfal bu baax. Cheikh Baye Bekkaay, kàddu yaa nga Kunta, bismillah. Sëriñ bi nee na mi ngi tànn nuyoo bi gën a sell, gën a tedd, di baatu asalaamu aleykum wa rahmatullah. Nee na di ubbee ay kàddoom ci bismillahi rahmaani rahim. Nee na di julli di sëlmal ci sangu sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mi ngi rafetlu bu baax seen teewaay yéen. Nee na ginnaaw bu mu gisee ak njabootam dalal leen ba pare. Nee na mi ngi leen di nuyu ci turu waajuram bii di xalif général Xaadiriya, di leen dalal ci seen kër, waaye di leen sant. Nee na ci liggéey bu rafet bii nga xam ni waajuram da ko moom, waaye ngeen def ko seen liggéeyu bopp. Nee na mi ngi leen di jottali ni leen seen waajur bég na ci yéen tey, muy xalifa bi. Nee na bu nu sañoon yéen ñii ñëw fii de ngeen am sansu gisee jëmm jooju, teg ko bët rek mu ñaanal leen. Nee na ñun ay waa jabootam day ci yéene googu la ñu amoon. Nee na am nañu yéene bu wér ni loolu moom daal bëggoon nañ ko ci yéen, parce que xam nañu guddi yi ñu toll fan la toll ci atam. Waaye màgge gi, ndax bi ngeen ñëwee sànq ñi ngi leen koy wax, moom bu nu jullee timis ba sëlmal rek ci lay ubbi, ndax day fanaane xool ba bët set. Nee na te dégg nañ ci seen biir kàddu ni am ngeen yeneen yitte foofe ca Cees yu leen fay xaar, yoo xam ne mi ngi jëm ci liggéey bi. Nee na bu ngeen demee ngeen xamal sëñ Jiili ni ko ëtt bii mu leen yabal ëttu maamam la, ëtt bee mu jógee ëttu maamam la. Nee na ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi topp ci ginnaawam di ko santit mu gën a laxasaayu, gën a takku, ndax liggéey la boo xam ni liggéey bu rafet la de, waaye ñi koy war a yàq yëpp ñu ngi taxaw pour bu ko yàq. Ndax bépp dossier comme ni ngeen ko waxee boo xam ne 14 18 la, nee na ñun day doxatunu ba gis ko Sénégal mbaa ñu dégg ko fenn fu dul ci seen Jiili mi koy jéem a yëkkati di ko leeral leen. Nee na def nañ ci ay recherche, maanaam seet gëstu. Nee na fanu ko denc ci Dakar di gisuñu fa dara. Nee na benn archive boo xam dafay bokk ci 14 18 tubaab yi def ko, nee na ñoom day gisuñu ko foofu, te moom mii di wax ni maamam ci la bokkoon. Nee fa mu nekk ca Nantes nag.
Mu mën a def na gën a góorgóorlu formé kuréel.
Nee na moom sëñ Jili ba mu ci découragé, ba mu ci tayal, ñi ci ginnaawam na formé kuréel.
Bu ko yomb, man dugg naa fa benn yoon, mais du ko yomb.
Nee na dugg na fa moom mii di gëstu benn yoon, waaye dugg fa mi ngi leen di xamal ni yombul.
Def rek ba mën a bind ay lettre teg ko ci yoon, jaar ci état bu France pour ñu may ko ak délégation ñu mën a dem vérifier.
Nee na mu bind ay lettre teg ko ci état bu France, jaarale ko fa mu ko war a jaarale, ndax ñu mën ko ay may kayit yoo xam ne dina mën a dem gëstu loola pour am ci leneen lu gën a leer. Nee na bu fa duggee de te gëstu, mën naa am lu bari lu mu soxla dina ko gis. Nee na lii rek la doon wax ci ay gàttal ci kaddu. Nee na jërëjëf jëf. Nee na ngeen bokk tàllal loxo rek ñu def ñaan. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amin ya rabbi, amin, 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 amin ya rabbi.